Ah, mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku internet ñu seetaan ci Dakar Plus, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu ñëw fii ci Pikine, rue 10, am benn juma bi nga xamante ne moom moo fi nekk, mooy juma sang suul. Ñu juma bi ngeen di gis bu nekk ci wetu armeel yi.
nekk ci wetu
Ñu déggoon ne am na benn ab cong bu fi amoon ci ay sàcc. Ñu toog ak suñu papa. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Papa Mamadou Niang Pa Niang mi nga xam ne moom mooy responsable juma bi. Ah, ñu fekk ko fii nar a waxtaan ak moom, mu wax ñu cas bi nu mu demee exactement. Papa, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet Dakar Plus.
Maa ngi leen di ziare, di leen baax, di leen dalal, di leen wàcc, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal sutura ak teraanga. Liggéey bi ngeen jublu, Yàlla leen ci Yàlla defal jàmm. Yëf yi nag mu gudd mu bari. Le malfaiteur n'est jamais, comme nu ma koy waxee, on ne peut pas prévoir le malfaiteur. Donc il s'est passé que guddi gi dafa toog guddi bi ñu tëjee morgue bi, mu infiltré wu ci biir, gaa yi tëjaale ko fa. Mu toog ba diggu guddi, mu jaar ci porte bi nga xam ne fa la imam bi di jaar. Bu génnee bu àjjuma jotee, buy dugg si ci jàkk ji fa lay jaar. Mu dajj bunt boobu, éclaté carreau yi, toj mur bi, dugg ci biir. Yóbbaale benn aluminium bi ci kaw ak 11 ventilo.
Noonu la fa demee.
Noonu rek la def.
Kon
te du benn nit moo koy def, da nga naan kooku moo commencé.
D'accord.
Mais 11 ventilo boo ko commencé woo na ñeneen. Ñeneen ñi nag bu ñu ñëwee, comme mu ngi ci biir, te porte intérieure yi mën nga ko ubbi, ndax ay crochet la. Mu ubbi ko, woo attirer les autres. Ñu dugg jël. Tu as vu?
Mais nan la waa ji mën a duggee si jumaa bi ba fanaan fa, te ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable jumaa bi, ñoom xamuñu wala kii infiltré wuñ ko xam ba xam kan?
Déedéet, déedéet, loolu c'est pas la question. La question xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Jumaa ji. Nit ñi fi ñuy fanaan, bu ñu jullee ba gee jot,
Waaw.
place su morgue bi dañu koy tëj.
Ah, ok.
Kon mënuñu prévoir place su morgue ab nit di fa dugg ba fay fanaan bay xalaata sàcc. Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax.
Ah, sàcc bi si place morgue bi foofu la fanaan.
Place su morgue bi la nekk fële au fond. Dafa am benn porte nag intérieur boo xam ne fa lay imam bi di jaar bu ñuy julli àjjuma.
D'accord.
Boobu porte boobu vendredi ba vendredi lay ubbeeku.
D'accord.
Tu as compris? Kon ki fa dugg, même bu fekkoon da doon sangu sax, ndax morgue bi dafa am toilette.
Micro bi, waaw.
Am na lépp, am na micro, am na toilette, am na fu ñuy jàppe, am na yëpp. Kon mën na, et puis comme c'est un peu dafa xaw a làqatu.
Micro bi, waaw, micro bi.
C'est caché à l'intérieur. Profiter, le malfrat, tu ne peux pas le prévoir. Si j'ai envie de te voler, tu ne peux pas m'empêcher.
D'accord.
Su ma la rombee këf sa portable, est-ce que prévoir nga ko?
Déedéet.
Est-ce que sa xel xalaatoon na ko?
Déedéet.
Donc fi nit ki du xelam dul egg, fa la sàcc bi di egg.
D'accord.
Yaa ngi wax ak ku def 37 ans ci administration pénitentiaire. Ku xam luy sàcc ak sàcc bi ak ay pexeem. Moo ma indi fii ñu toog.
D'accord.
Mais xam nga lu ñuy suturaal ñu suñu bopp. Yàlla def na ku ko sàcc tey, bu ngoonee ñu indi beneen.
Macha Allah.
Kon ñun macha Allah ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Bañ ko sàccee la ma dafee la matin.
Moom lan ak lan la sàcc ci jumaa bi?
11 ventilateur la yóbbu ak benn kii nu la di fenêtre ak en aluminium, c'est tout.
Ok, mais dañ doon Dañ doon dégg daf fi sàcc benn cercueil, est-ce que wala loolu am na keesu néew bi?
defaraat nañ ko. Loolu yàgg na loolu, ça fait plus de 4 ans.
Ok.
Les gens sont mal informés. Man mii la maa fa toogoon, boo xoolee kii bi, na nga xool kii, man ngay fay gis.
Waaw, d'accord, micro bi, papa.
Man ngay gis maa loolu, ça fait 4 ans. Yàgg na toog, mooy ci législative yi. Loolu yàgg na. Ëpp na 4 ans sax, mooy ci voté député yi.
Est-ce que bii mooy première fois?
C'est la deuxième fois qu'il le fait.
Il y a 4 ans, il avait fait, mais mi ngi ko def entre 14 h 30 et 15 heures. Au moment où nit ñi dañ dugg seen kër di añ. Mu jaarale ko ci buntu bii. Buntu bu mag bële. Xam nga boo fa jógee heure bu nit ñi di añee ay 14 heures, 15 heures. Ku fa dugg di génnee ventilo, dañ naan kii da koy nettoyer ji. Ci jàkk ji la bokk. Kon kenn du ci def attention. Foofu la jaar dugal ko ci oto yóbbu. Yaa ngi comprendre? Donc le gars est très intelligent. Ah waaye damay wax ci àddina.
Mais yii nii nga xamante ne ni sàcc yi bàyyeetuñ jumaa yi, bàyyeetuñ.
Ah, donc loolu nag, c'est la seule question qu'il faut se poser. Tey ñaan Yàlla nit ñi delloo ci seen xel, ndax xam nga boo bàyyee kër yi dem ci jàkka yi, kenn mënul def dara lu dul ñaanal la rek. Yàlla na la Yàlla dellu ci sa sago ba lu mel nii du sa xel dootu ci nekk. Ñaanal xale yi rek, képp ku koy def, Yàlla na la Yàlla dellu ci sa sago ba lii nga def nga réccu ko ba dootoo ko defaat, ba foo fekkee ñu koy def sax nga boole leen. Du dëgg, loolu rek lañ ci mën.
Mais jumaa bi, est-ce que amoon na ay caméra de surveillance pour?
Amul benn caméra de surveillance, ndax xalaatuñu woon ne ci àddina juma jar naa def caméra de surveillance, ndax dañ koy sàcc. Ndax yow mii xalaatoo ko.
Déedéet.
Ndax prévoir woo. Looloo li la dal nag moo ñu dal ñun. Mais buñ fi jógee, danañ xam nu ñuy def.
Mais Mais y a 4 ans sàccoon nañ leen, bii tamit ñu ñëwaat ñu sàccal leen.
lii ku ko tabax.
Est-ce que yéen a ngi xaaraat beneen sàcc wala fu mu nekk nii di ngeen infiltrer seen sàcc bi nga xamante ne?
Non, ñun kay ku sàcc rek Ñu defaraat. Ku sàcc. Ku Yàlla xiir ba nga ne sàcc ngay def. Yàlla mën ñu xiir borom alal ji fu ñu toll, Yàlla suturaal ñu ba loo sàcc ñu indiwaat ko. Bien que du objectif principal bi. Loolu du donné bi principal bi tax ñuy wax. Mais ni ma ko waxee mooy rek danañ jël suñuy disposition, ndax benn yoon, ñaari yoon. Il faut nga jël ses dispositions. Mais cela ne veut pas dire que celui qui est mal intentionné, kenn mënu ko prévoir. Celui qui est mal intentionné à faire du mal, tu ne peux pas le prévoir. Da ngay naan Yàlla rek bu loolu egsi ci yow. Sa bu egsee, Yàlla na ko Yàlla étouffé bu mu gën a gaaw. Wala su ci egsee, Yàlla na la Yàlla may loo ko fàtte ah jënde. Ba pare jóg ci nag suñu bopp. Ndax bu ñu leen waxee yéen dañuy jënd ay caméra de surveillance, Bu subaa sàcc bi ñëw dajji ko.
Da jël caméra de surveillance.
Waaw, kon yéen dimbalewu leen ñu sax. Du dëgg? Kon da ngay woo ci wet kay nga ne ah. Ñu ne buñ ci jógee, dañu am leneen lu nekk seen xel. Dañu wax duñu ay dof, xam nañ li ñu war a def. Lii kay bi mu ñu dal nañu deuxième fois, ñun Yàlla du ñetteel, ndax danañ jël ne tout ce qui est technologie, mettre ko en place. Li ci des nag ñu bàyyi koog Yàlla nag. Ndax fii kër Yàlla la nag. Du suñu kër, du sa kër.
Dëgg la.
Du dëgg? Kër Yàlla la. Lu ngo wasalaam.
Mais fii jumaa ji, sàcc yi ñu fi am yëpp yëpp yëpp, boo ko xaymaa, ñaata yoon la fi ak li ñu fi sàcc si ñaata valeur la nekk?
Déedéet. Ventilo, 11 ventilateur.
Waaw.
Mooy li ñu fi sàcc yëpp kenn mënu ko wax. Sàcc nañ fi ay micro. Sàcc nañ fi ay sijaada. Sàcc nañ fi ay yu ñàkk solo yoo xam ne ba nga ko boo ko sàccee, à la minute on le ramène. Donc loolu donc teg ko ci contexte yu le malhonnête rek. Le mal intentionné. Munoo ko prévoir, man mënuma ko prévoir. Tey ñaan Yàlla sa mal intentionné, Yàlla na ko Yàlla delloo ci sagoom. Ba lii muy def mu bakk. Te tal booy taluma leen, damay interview. Dama te ñëw.
D'accord, mais est-ce que yéen tey def ngeen maanaam dem si yoon pour wane ne jàkka bi ku fi sàccaat ak nangam nangam?
Yow mën ngaa wax ak man, ma ne la alkaati la. Ñu jàcc fii dara te doo dem def déclaration, porte plainte contre X. Ñoom ñu def ñëw def constat dem seen yoon. Nga leneen mënuñu ko ci. Ils ne peuvent que venir constater, nga def sa plainte contre X, teg fa mu jeex. Lan la ñuy def? Dañuy ñëw dàq waaj wala dañuy dem seen ils passent son temps à côtoyer le milieu, wala ñëw ga indi fi garde. Wala ñu indi ñu fi alkaati bu fi fanaan. Loolu c'est pas prévu.
Ban en tant que père, ban conseil ngay jox jeunesse bi jamono ji? Parce que gis nañ temps yi Sénégal.
Lépp la ñuy def.
Lépp lépp, bàyyiwuñ dara, bàyyiwuñ dara, surtout banlieue bi fii nii tey. Ban conseil ngay jox jeunesse bi tey jamono ji?
Conseil bi may joxe mooy dama am doom, kon du ma saaga doomu jàmbur. Li may wax kay mooy Yàlla nañu Yàlla suturaal Ba suñu doom yi, Yàlla ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci lu su dul noonu, Yàlla delloo si leen ci seen sago. Yàlla na leen Yàlla jàppale, jàppale mbooloo mu jullit, ba lépp loo xam ne lu ñaaw la, Yàlla teggi ko ci ñoom, jubal leen ci lu baax. À part ça, on ne peut rien dire de plus. Tu as compris?
Merci beaucoup.
Donc Mooy li nga xam ne moo yiw, ndax léegi dëkk bi yàqu na.
ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ni xale yi ne la ñuy def, mais nag su dul ñaanal leen luñ ci mën, xanaa doo jël balu fital da nga leen dàq di leen dóori bal.
Déedéet kay.
Du dëgg.
Déedéet kay.
Ñaanal leen. Comme Yàlla bàyyi na fi ay mag ñu kilifa yoo xam ne démb ak barki démb ñoo yoon suñu érudit, ñoo doon suñu yaakaar, ci ñooñu lañ doon xalaat. Du dëgg. Ci ñooñu la ñuy yaakaar ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Nañ leen ñaan, ñaan Yàlla, ñaan yonent bi, Yàlla delloo si leen seen sago. Bu leen delloo si seen sago, def leen ay doomu aadama yu yiw.
Micro bi, waaw.
Ba lii dootuñu ko xalaat.
Micro bi, waaw.
Maa ngi ci de, dafa sori rek.
D'accord.
Du dëgg.
D'accord, waaw.
Mooy da nga naan paa bi reetaan lu ngeen.
Père, maa lay jaajëfal bu baax a baax.
Mais kontaan naa ci yow eh.
Ok, jërëjëf. Ok, waaw, ba léegi ñu ngi waat ci, ñu ngi ci jumaa bi ba léegi. Est-ce que mën nga ñuy ñëwaat ci détail yi, waa ji nan la def ba dugg fii ba sàcc affaire yi, sëñ bi?
Waaw, nu mu def ni daal leen lañ ci mën a yaakaar.
Micro bi, waaw.
Mooy fii la war a mën a fanaan.
Fii nii.
Fii la war a mën a fanaan. Dajji fii, parce que fii mooy minbar bi. Fii la imam bi di dugg buy xutba vendredi. Parce que fii boo xoolee vendredi ba vendredi la ubbeeku. Léegi fii la dajji. Xam naa dugg ci biir, parce que boo dajee fii da ngay am accès ci biir. Te man li may jaaxal mooy est-ce que moom kese war a nekk, parce que 11 ventilo, est-ce que moom kese dina ko mën a yóbbu?
Waaw, loolu lay problème bi. Waaw, loolu la ñëpp di laajte.
Te en plus jàkka yi, comme maanaam bu ñu jullee gee ba pare, dañuy contrôler ba xam tëj nañ buntu yëpp. Mais xam naa ne waa ji sûrement fii lay war a mën a fanaan.
Ñu dem ma xool fu mu fanaan fi.
Sûrement fii lay mën a làqatu. Deen mën na dugg ci ruq bële, wala mu tëju ci biir douche bi.
Ci ruq ban fee ne?
Waaw, ruq bee moo war na fa mën a làqatu. Voilà, mu dugg nii. Parce que baas bi baasu jàkka ji la. Pour vendredi, pour naaj bi quoi. Xam naa nag mën na làqatu fii, fanaan fii. Ba gars yi jullee gee pare ba tëj. Wala tamit mën na dugg ci biir margo bi.
Ah ok.
Loolu yëpp tamit mën na nekk.
Am na ko ma naan man est-ce que nekkul ci morgue bi la fanaan?
Waaw, mën na dugg ci biir morgue bi fanaan fii. Xam nga yooyu tamit mën na nekk quoi. Léegi mën na fi fanaan ba gars yi dem. Mu door def li muy def quoi.
D'accord, mais est-ce que yow tey lii est-ce que jar na ko dem ci ay juma, ay jàkka yooyu noonu di sàcc seen ventilo yooyu noonu?
Waaw, comme moom def na ko, dafa mel ne kon jaral na ko. Waaw, xam nga nit ki moom lu mu def rek da ko jaral. Waaw, amaan na ko xëy na jaral na ko, mais moom ak suñu borom la, parce que néeg bi néegu Yàlla la, du néegu kenn. Du suma néeg, du néegu imaam bi, du néegu kenn, néegu suñu borom la. Kon moom amaan na ko suñu borom moom dina ko fayal boppam quoi. Mais lu ñuy ñaan rek mooy di ñaan tamit bonne volonté yi di jàppale gars yi ba ñu amaat ventilo. Parce que amaan nañ yu bees tàq. Dëgg Yàlla, démb rek imam bi mi ngi leen di ñaanal, di leen di sànni ay message yi ba ñu jullee ba pare quoi. Loolu rek acte bu rafet la. Benn instant. Mais tamit ñaaw na.
Ñaaw na trop. Ban conseil ngay jox jeunesse bi, surtout banlieue bi nii, yenn ñaawteef yu bëri daanaka fii lañ koy déggee?
Waaw.
Nga dégg ban conseil ngay joxe?
Waaw, dëkk bee toj rek nijaay. Li ma leen jox conseil rek mooy àdduna dara jaru yàqamte. Lu jot yomb.
Yëkkati micro bi.
Waaw, àdduna moom dara jaru yàqamte. Lu jot yomb. Nit ki loo sa ñaq lu mu la mayul rek bokk fa. Te liggéey da nga koy tàmm ci ba ngay nekk à bas âge. Mais boo tàmmul liggéey dem ba màgg bëgg am li sa morom yi am, boo liggéeyul tamit sàcc rek ngay def. Bu dee jigéen nga jaay sa bopp rek nga mën a def. Kon nag liggéey moom moo wóor, ku liggéeyul perte nga. Waaw, jeunesse yi tamit nañ war a gën a góorgóorlu rek, gën a vigilant. Waaw, gën a taxaw daal li ñu war a def rek ñu def ko te Yàlla tax. Loolu kese fi am quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, jaajëf nijaay.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.